Moo ci des parce que c'est à 16h30. Ñu ñëw peut-être sur le cas de Pape Malick Ndour. Ci xibaar sax, actuellement mu nga ca pôle judiciaire financier. Moom nag, démb bi 12h jotee la ñu ko dal di teg loxo. Ñi ko amal mooy waa Division des investigations criminelles. Ginnaaw gi bu ñu ko dal di auditionné nag, la ñu ko dugal ci li nga xam ne moo di lañ ko mettre en position de garde à vue. Fanaan nag ci commissariat bu port bu Dakar. Li waral li mel bokk na ci mbirum Prodac. Mbirum Prodac moom ci fàttali sax moo taxoon Ousmane Sonko nekkuloon candidat ci élection présidentielle yi ñu dal di génn. Lan lañ mën a jàpp, Daouda, ci minute audition bu Pape Malick Ndour? Actuellement nag mu nga ci pôle judiciaire financier. Li ñu koy toppee bokk na ci association de malfaiteurs, présumé blanchiment de capitaux ak détournement de deniers publics.
Bon, liñ ci waxagum noonu lañ koy toppee.
Oui.
Foog ñu dem ci pôle judiciaire financier ba pare, xam fan la wane di mujjee ki gëtam. Wala fan la Pape Malick Ndour di mujjee. C'est juste que lenn la rek mooy mbirum Prodac. Prodac bañ koy def, l'objectif c'était que mooy mu nekk des domaines agricoles communautaires. Ñu fas yéene woon ko def ci ñeenti gox. Ñeenti gox yi ñu ko naroon def, l'objectif c'était que mooy ndaw ñi liggéey, mais beneen bi aussi mooy autosuffisance lañ doon wax ci wàllum dund. Beneen mooy ndaw ñu toog foofu bañ a ñëw si li nga xam ne moo di goxee goxaan yi. Prodac boobu, ka ko jiite woon jamono googu Mamina Daffé la, moo nekkoon le coordonnateur. Mais dañ ko jëloon dugal ko ci li nga xam ne mooy ministère de la Jeunesse. Mame Mbaye Niang jamono googu moo ko jiite woon, ngir rek ndaw ñu mën a liggéey. Loolu moo waraloon Prodac ñëw. Prodac nag, jàppal ne lu mat 29 milliards lañ ca fas yéene woon def. Mais beneen bi, Prodac dañ ca waroon am ñu ci àndaloon. Moo di Locafrique bu Xaadim Ba, nga xam ne tey bokkoon na ci ñu waroon génnee koppar ngir ñu mën a def li nga xam ne moo di liggéey boobu. Waaye aussi Green 2000 bi nga xam ne ñaari nit ñu dëkk ci Israël, ñoom it ñoo bokkoon si ñi nga xam ne ñoom ñoo la ñu waroon àndal pour matériel yi ñëw ak li nga xam ne moo di TIDA. Ginnaaw gi nga xam ne nag am na enquête wala rapport bi tax Ousmane Sonko nekkul candidat, moo di rapport IGF. Biñ doon wax ne lapsus am na, effectivement rapport am na. Rapport boobu tey moo tax ku mel ni Ibrahima Cissé, ku mel ni Mamina Daffé, ñoom ñaar ñooñu ñëpp ñoo ngi ca yoon.
Oui, ci kaso gi.
Ñoo ngi ca kaso bi. Ginnaaw gi nag yemuñu ca, dafa am leneen luñ ne nañ ko tëji au delà si rapport bi. Dañ ne nañu xoolaat ndax amaatul leneen lu nekk si biir. Si loolee si la ñu demandé tijjee ab enquête. Am benn cabinet boo xam ne moom lañ ko jox. Cabinet boobu nag moo waroon xool li ni mel. Cabinet gi nag, ginnaaw gi mu saytoo, moom nag am na loo xam ne moom la gis. Si li mu gis, dañu naan ne plus de 2 milliards 40 millions yoo xam ne xamuñu nan lañ ko joxee te amul kayit wala loo xam ne lu koy firndeel. Loolu nag buñ koy wax, dañ ci andiwaat ñaar: Khadim Ba bu Locafrique ak ki nga xam ne moo di Pape Malick Ndour. Ci loolee, kii di Pape Malick Ndour, looloo tax ñu dem jëli ji ko, teg ko loxo. Fi ñu toll nii mu fas yéene faire face ak li nga xam ne moo di Idrissa Diarra bu pôle judiciaire.
le collège de juridiction.
Beneen bi, dañoo demandé kan kii di Khadim Ba bu Locafrique, ginnaaw am na jafe-jafe ak wàllum yoon, dañ ne nañ ko tegaat ci moom beneen daan, moo di ci mbirum 2 milliards yi. Loolu nag moo tax ki nga xam ne moo di Pape Malick Ndour, nga xam ne jamono gi dafa am charge yu ñu teg ci kawam. Charge yi ñu teg ci moom moo di mbirum escroquerie, mbirum blanchiment ak détournement de deniers Loolu nag bañ ca waxee tey, looloo tax ñu teg ko li nga xam ne moo di ñu téewoon ko démb.
deniers publics.
Beneen bi da cee bokkaat, dañ ne kii di Pape Malick Ndour autorisé wu ñu ko mu génn li nga xam ne moo di réew mi. Moo tax tey mu fas yéene def li nga xam ne moo di dem ak pôle judiciaire financier. Pôle judiciaire boobu nag, bu ci amulee sens, mandat de dépôt day teg ko ci kawam. Bu mandat de dépôt teg ko ci kawam, mooy day nekk ci continuité wu li nga xam ne moo di Prodac. Te yemuñu ca. Leneen loo xam ne moom lañ ca demandé moo di dañoo demandé ñu yokk ay maanaam investigation, xool ndax amul ay rétrocommission yu dox ci diggante ki nga xam ne moo di Khadim Ba ma waroon financé ak ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang. Beneen bi mooy ñu xool est-ce que Mamina Daffé ak Ibrahima Cissé amul luñ fa joxante ca koppar, ak ki nga xam ne moo di Ibrahima Cissé ak li nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang. Confrontation nag dina am si ki nga xam ne moo di Mamina Daffé ak ki nga xam ne moo di Ibrahima Cissé. Si li ni mel, mbirum Prodac bi nga xam ne rapport IGF amoon na, si continuité wu loolu lañu defaat beneen enquête, am cabinet boo xam ne moom lañ ko jox.
Cabinet googu nag, ba mu saytoo ba pare xool, cabinet bi tudd ci ADR, moom ba mu saytoo xool, dafa gis ne lu mat 2 milliards 40 millions nee na mbër te amul kayit wala amul dara lu koy firndeel.
Amul justificatif.
Loolu nag lu muy wane mooy Pape Malick Ndour, 2019 ba 2021 bi fa Mamina dafa jógee, moom moo nekk li nga xam ne moo di le coordonnateur. Lii nag jënga Bamba, mbirum Prodac dañ ci war a sévère, parce que rapport giñ ne woon amul ba ñu daan si Ousmane Sonko, pourtant rapport boobu am na, moo andi tey ñii ñëpp di si dund kaso.
Oui, moo taxoon ñu condamné ko pour diffamation.
Looloo taxoon diffamation boo xam ne mbirum entre ñaari nit. Ñu ne nit ki par force da ngay dem. Ñu dem ba ca procureur dugal ca loxoom. Si li Pape Malick Ndour doon wax ne bu ñëwulee dañ koy dem jëli ji wala dañuy doon soxnaam, loolu tey naka te enquête am na lu muy firndeel ne am na ñoom luñ ca laale. Li tax ki nga xam ne tey warul mën a nekk candidat, te réew mi ñi ko ñemee woon ndox jamono googu ñëpp naan day wax lu ko wóorul, day wax lu ko wóorul, pourtant rapport bi am na.
Oui, on parlait de IGE et IGF.
Lapsus la, IGF la.
Oui.
IGF la, entre IGF, IGE, lapsus la, da wax na ko. Léegi au delà si loolu, lan moo waroon nekk njeexital Prodac?
Xëy ndaw ñekk yooyu.
Ndaw ñi. Te ñooñu ñoo lekk xaalis ba. Demal ca CFA, demal ca Samba Kër Samba Kane, feneen ak feneen, France daal di xaddeem lu ca am jamono gii la ci ginnaaw bi ñuy ñëwee liñ nekk di góorgóorlu. Te lu gën a bëri, li gën a doy waar mooy xaalis bu bëri décaissé nañ ko, matériel ñëwul, liggéey ba matewul, fu xaalis ba jaar?
Mais démb nee na enquêteurs yi bi ñu demee xaw ma.
Non, loolu
la wax sax nee na bu demee dañu fa gis ay matériel ak yooyu.
Di nga Bamba.
Oui.
Jàpp si ay waxu Pape Malick Ndour moo ma ko wax. Man li rapport wax laay wax. Léegi moom li muy wax moom ak ñooñu la. Te ñun ñëpp gis nañ ne xaalis ba génn na, ñu ne rapport amul, te rapport am na. Léegi leen rek la ñuy demandé mooy yoon. Na góorgóorlu def de telle sorte que mu bañ a nekk yeneen yi fi doon am, jàpp tey nit ba ko suba. Parce que lii tax na nit nekku ci candidat. Lii tax na nit ñu bari tey ay ndaw waroon liggéey, liggéey ñu. Lii tey tax na autosuffisance bi ñu bëggoon amuñ ko.
Il y avait trois morts suma juumul ah ci.
Te tey seeni tappaleeg seeni caaxaan, ginnaaw gu ñu lekkee xaalis bi, nit démissionné woon te xam na ne rapport a tax mu démissionné ba joxoñ baaraam tuuma kii di Amadou Ba, ñooñu ñoo toogaat ne ñu rapport amul, te Birahim Seck bind ko.
Festin de 36 milliards.
Te góor dañ doon wax 29, Birahim yóbbu ko c'est 36.
Ouais, 36 milliards la waxoon moom.
Te ñi nga xam ne ñoo doon déglu def ñu benn yoon, demandé wu ñu benn yoon pour xool est-ce que rapport am na wala rapport amul.
Parce qu'ils ont parlé de rapport et de pré-rapport hein, parce que fi la coow li nekkoon ak yooyu.
jàmbaar Ay tappale fi nekkoon. Nee naa la bàyyil di ma wax argument wu ñee. Seeni argument bu dëggoon tey lii du am. Moo tax yoon war a def liggéeyam. Parce que man ñaari moo ma si metti. Lu tax xaalis bi génn, lu tax matériel bi ñëwul, lu tax ndaw ñi liggéeyuñu ca. Beneen bi li ma ci metti mooy lan moo tax benn nit waroon cee mën a nekk candidat, ngeen ne da ngeen yàq ay mbiram si loo xam ne yéen sax xam ngeen ne am na. Parce que bëggoon ngeen Ousmane bañ a nekk candidat rek, te dem ngeen si mbirum Adji Sarr jàllul, ngeen ne da ngeen utiliser waat beneen dossier. Léegi ñu taaxirlu comme jamono gii moo ngi faire face ak li nga xam ne moo di pôle judiciaire financier, à moins que pôle mu cautionné, mais dans les normes mandat de dépôt la ñu demandé.
Oui, selon l'article 140 bu code de procédure pénale.
Te mandat de dépôt boobu mooy Pape da ngay dem tëddi xaar dans les normes. Ñu taaxirlu xool li nga xam moo fi génne. Est-ce que nag koppar gi ñuy wax ni cautionné ko yombul. 2 milliards.
2 milliards moom.
Bu ñu waxoon 40 millions sax nga ne wax, waaye 2 milliards 40 millions moom ñu koy wax ci diggante ñaari nit pour que cautionné ko nekk lu yomb. Waaw tax moom.
Sauf que peut-être mu am retour de parquet.
Ah bon, peut-être bon, mais retour moom 2 milliards mënoo ko ah 2 milliards. Ah, buñ ko fi génneen ma xam ne nag gars yi sàcc nañ de 2 milliards.
Ah, on fi daaj yi joxe xaw ma. Un milliard xaw ma.
Non, deux.
Ah.
Deux.
Ah waaw, daaj.
Di ak non ak daa non daaj bi la ak ñii link ba.
Ah, ñoom ñoo boole lépp.
ñoo doon andi Ceeb bi. Ñooñu bële passé lañ doon may yoonam Sénégal, ñooñu la doon may noonu lii réew mi neex na.
Ko ñoo dañuy jotaat seen 1 milliard. Seen un milliard.
Gaa yi def Gaa yi def appel 2 milliards yi kay, nguur gi moom lu dugg du génnaat, xaalis dañ soxla nga daan yi moom boo xamee bu cautionné du ma ne la doo jotaat, waaye dina yéex de. Léegi nag bon, damay bañ rek mu nekk comme yeneen dossiers yi mu fi doon ne. Tey suba ginnaaw suba ñu taaxeelu xool, mais li wóor ba wóor rek mooy l'idée c'était cool. Buñ ko jaarale woon nañ ko waroon jaarale, ndaw ñi dinañ liggéey, gox yooyu dinañ dund, muy ca Kédougou, muy feneen ak feneen ak feneen.
Itato, je pense waroon na am également.
Et malheureusement xaaju xaalis bi yëpp de décaissé nañ ko, te xool benn sa matul, xaaju xaalis bi yëpp génnoon na. Lii nag gars yi yemuñu ci rapport bi, dañoo pare dem war a jiwaat ab cabinet ne ko kaay nga saytul ñu. Cabinet ba di saytu ci 60 jours, di saytu di saytu ba xam ne nag gars yi nakate wax dëgg Yàlla li ñu def li Yàlla xam doy na. Léegi nag Waaw, léegi nag ay kayit moo firnde, amul nag vidéo boo demee nangam ay firndeel ne lii nan la demee, nan la demee, nan la demee.
leen lu ci am quoi.
Boo ko mënee andi ko ñu taaxirlu xool, mais boo amul sens dëgg-dëgg, mandat dépôt mën a tegu ci kawam.
Ok, en tout cas, dans tous les cas, on verra bien moom.